بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان.
Daayira Ansaaru Diin bu Touba Mbour ñu amaloon li nga xamante ni moo nekk seen ziar ni kiy démb tolloog altine 1er mai atum 2023, foofee nga xamante ni moo nekk Touba Mbacké. Gannaaw bi nga xamante ni ñoom amal nañ seen ziar foofee nga xamante ni moo nekk Touba, bi ñuy dem avant ñoo àgg Touba Mbacké, jaar nañ fu ñuy wax Xuru Mbacké. Mu nekk dëkk boo nga xamante ni dëkk bu am histoire la, bu am taarix la ci yoonu murit, rawatina jëmm yu sell ya nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di tëdd. Mu nekk Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nekk loo nga xamante ni ku nekk dégg nga ko, dëkk boo nga xamante ni bu ama am taarix la, waaye tamit kenn du ko fàtte ci yoonu murit. Bokk na ci nag ñoom waa daara Ansaaru Diin bu Touba Mbour Al Azhar lañ fa daal di siyaar. Bokk na ca barab yu am solo yu fasantikoo, bokk na ca barab yooyee ku ñuy wax Serigne Mbay Jaxate, ku nekk xam ko ci olofal yi nga xamante ni daan na ko bind, rawatina jëmale ko ca liggéey ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Bamba Xaadimu Rasuul. Loolee nag nekk na loo nga xamante ni lu ama am solo la, mbokki taalibe yi daal di koy ziar waa daayira Ansaaru Diin bu Touba Mbour. Gannaaw ba ñu siyaaree barab Sëriñ Mbay Jaxate mi, romb nañ ci barab bu ñuy wax kër Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke, nga xëy ni foofee la ñuy wax ni Soxna Jaara foofee la ko doon teel sàkket ba. Mën nañ sax loolee bokk na ci li ko may ngërëm moom Soxna Jaaratullahi Buso Mariama. Mu nekk loo nga xamante ni histoire bu yéeme yéeme la, histoire boo nga xamante ni taarix da koy fàttaliku, waaye yoonu murit dañ koy fàttaliku, rawatina liggéey ko sell ka jàmbaar ja Momar Anta Saly Mbàkke. Loolu lépp nag nekk loo nga xamante ni waa daara ji ziar nañ fa, nemmeeku barab yooyu, yokkaat seen pas-pas. Fa jógee ziar nañ barab yi nga xamante ni moo nekk barab yi nga xamante ni njabootu ku tedd ki tëdd na fa, ñenn ci ñoom. Ba ñu ziyaare Xuru Mbàkke ba noppi nag, wàññeeku nañ amal li nga xamante ni moo nekk seeni ndékki ak ya ca aju, joxe ay xéewlu jox ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon. Mu nekk xéewlu yu mucc ayib yoo nga xamante ni yoon wi yëpp lépp tawfeex lañ ko jàppee, ndax ñoo jaayante woon jaayante yu am solo. Gannaaw bañ fa jógee, jubal nañ fa nga xamante ni moo nekk Xisbu Tarxiya, ñoo ngi fay wàcc waxtu midi. Gannaaw bi nag leen waa daara da tatagal ku ñuy wax Serigne Alioune Guèye àndaloon, mu leen di guidé ci li nga xamante ni moo nekk daara ji. Serigne Alioune Guèye moom moo leen daal dara am mbokki taalibe yoo nga xamante ni ñoom la booleeg waa daara ji. Bokk na ca ku ñuy wax Serigne Bamba Seck, nekk kuréel de Touba, ak ku ñuy wax Serigne Saliou Seck, ak ku ñuy wax Serigne Khadim, ak ñeneen jolu ñi moom leen Serigne Alioune boole leen ñu visité daara ji, waa daara Ansaaru Diin bu Touba Mboul Azhar. Gannaaw bi nag waa daara ji berneel leen lool, teeru leen, tatagal leen, lépp loo nga xamante ni luñ soxla la, waa daara ji taxaw nañ fa ba waxtu wi nga xamante ni moo nekk waxtu 2 heures. Gannaaw ba ñu jullee tisbaar ba noppi nag, ci lañ daal di amalee li nga xamante ni moo nekk seeni visite, jëmale ko ci wàllum ziar ci li nga xamante ni moo nekk daara Hizbut Tarqiyyah. Daara Hizbut Tarqiyyah nekk daara joo nga xamante ni ku dégg nañ ko seen liggéey bu màgg bu ñuy def, waaye liggéeyal jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moom daara ji nekk na daara joo nga xamante ni du yéema la, lépp lu waaye soxla mu ngi ci biir daara ji. Ziar nañ barab yi nga xamante ni barab yu am solo la ci biir daara ji. Bokk na can fi ñuy wax Al Mouridiyyah TV, ñu gën koo xam ci télé boobu nga xamante ni lépp lu mu jàllale rek dafa jëm ci wàllum diine. Télé boobu nga xamante ni télé bu mucc ayib la, ñu bëree bëri di ko daal di safoo. Mbokki taalibe yi dem nañ fa, te moo nekk waa daara Ansaaru Din bu Touba Mbour Al Azhar. Ban fa demee nag fa ay journaliste ku ñuy wax Serigne Babacar doon sëkk CD ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ca liggéey boobee. Ñu fekk leen ñu nekk seen wàccaay yu am solo, fekk leen ñuy nekk ci ay test yu am solo. Nag ci lan xamee daal ni dara jombul kenn ci liggéey Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax sëriñ bi fàggul nañu lépp. Gannaaw bañ fa jógee, dem nañ ci ay barab fasanti ko. Bokk na ca jàkka ji nga xamante ni am na ci biir daara ji, mu nekk jàkka joo nga xamante ni jàkka ju ñu xam la, te loolu day mel ni daa dëppoog baytu sëriñ bi mu doon wax naan wajaal buyuti kullaha masajida. Fépp foo dem rek ci kër Sëriñ Touba am na li nga xamante ni moom moo nekk jàkka joo nga xamante ni fa joxe waxtu julli juróom, ndax sëriñ bi moo ñaanoon wala tusbitan fii jamaatan tuqiim as-salawaat al xams daban yaa hakim. Gannaaw ba ñu jógee foofu, dem nañ ca idaara amma ba, direction générale, te lépp loo nga xam si ñuy tënk ñu koy tënk foofee. Ba ñu fa demee, fekk nañ fa jàmbaar ju mag ji Sëriñ Baye Youssou Diop, mu tatagal mbokki taalibe yi ànd ak ñoom. Moom Baye Youssou sax ñu fàttali ni moom moo jiitee waa Hizbut Tarqiyyah yëpp, moo nekk seen jëwriñ ak képp ko nga xam ni yaa ngi tënkutu Hizbut Tarqiyyah, moo xam Touba wala Dakar wala Thiès, fu mu mën di doon rek, Baye Youssou moo nekk sa kilifa ci lu jëm ci liggéey boobee nga xam ne moo nekk waa daara Hizbut Tarqiyyah di ko amal. Gannaaw Baye Youssou ba mu tatagalee mbokki taalibe bi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, bokk na ca kàddu yëm leen yëkkati mooy lépp loo nga xam ne si yéen a koy def, jàpp.
Jàpp leen ni pas-pas yi benn la, daara ji ñoo ko bokk, seen daara la. Fépp foo nga xam ni fa ngeen mën na nekk, saa soo bëggee rek ñëw leen. Moom Baye Youssou ànd ak mbokki taalibe yi, am ñu leen booylaat ñu visite li nga xam ne moo nekk direction générale, ñu gën koo xam ci idaara xama bi. Gannaaw bi nag mbokki taalibe yi bàyyee ko noonu foofee ca direction générale, jubali fa nga xam ni moom moo nekk ca wàccaay yi pour waajal li nga xam ni moo nekk dem. Mbokki taalibe bi nag gannaaw bi jëriñ nañu baax baax foofee nga xam ne moo nekk daara Hizbut Tarqiyyah. Gannaaw bi nag la ñu dem ci benn barab, Serigne Aline Gueye mi ne àndaloon expliqué leen daara ji ñu mu doxee ak liggéeyu daara ji fi mu toll ak li nga xam ne moom lañ fi def lépp. Nag mooy xamal ni jombul ñi nga xam ne ñoo nekk mbokki taalibe yi, rawat na waa daayira Ansaaru Diin bu Touba Mboul Al Azhar. Gannaaw bi nag la ñuy dem amale benn waxtaan bu tënku pour waajal li nga xam ne moo nekk seenu dem, moo continuer li nga xam ne moo nekk seenu ziyaara. Gannaaw bi nañu yëkkati fa ay kàddu yu ama am solo. Nii la waa daayira Ansaaru Diin bu Touba Mbour daal di amale seen ziyaar foofee ci daara Hizbut Tarqiyyah. Gannaaw bañ fa jógee nag, jàll nañ fi nga xam ne moo nekk Touba Ndaam, ñu gën koo xam ci Al Azhar, daara Alimul Xabir bu Touba Ndaam. Gannaaw bi lañ fa amal seen ziar, ñoom tamit ziar jàmbaar ja Sëriñ Mame Mor Mbacke mi nga xam ni moo fi nekkal Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke. Loolu lépp nag nekk loo nga xam ni ay tawféex la ak ay waame yu bare bari. Gannaaw bi nag la mbokki taalibe bàyyee ko foofee, gannaaw ba ñu jógee ca Touba Ndaam, jubali fa nga xam ne moo nekk jumaa ja ngir ziare ko. Gannaaw ba ñu ziare jumaa ji màgg jooju nag, ci lan daal di wàññeekoo fële si Touba Mboul. Kon nii la waa daara Ansaaru Diin bu Touba Mboul Al Azhar daal di amale seen ziar, di ñaan suñu borom nangu ñu lépp ci barkab Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.